Hello, ndax bëgg nga moytu di def yenn njuumte yi ci anglais sooy wax? Su fekkee sa tontu waaw la, topp ma ba vidéo bi jeex, ma leeralal la 30 common speaking mistakes ba mu leer naññ ci wolof. Stick with me, guys. Are you ready? Let's jump right in. Nan ko xool. Tey sunu leçon dina la jàngal luy tolloog 30 common speaking mistakes, maanaam 30 njuumte yu siiw yoo xamante ni gars yi dañ koy faral di def suñuy làkk anglais. Biñ ci njëkk a am mooy nga naa nit ki "Nice to meet you." "Nice to meet you" baax na, mais su fekkee da ngay soog a tase ak nit ki, nga naa ko "Nice to meet you", kon seen gisee bu njëkk nga ko waxee "Nice to meet you". Mais gise nga nit ki, gisee ak moom, gisee waat ak moom, naa ko "Nice to meet you", loolu jaarul yoon. Kon "Nice to meet you" baax na, phrase bu baax la, waaye nag ci contexte bi, maanaam soo tasee nit ki tey, tasee waat ak moom ëllëg, bul ko wax "Nice to meet you", boobaa du normal. Kon "Nice to meet you" phrase la bu ñu jëfandikoo wala kàddu la bu ñu jëfandikoo soo tasee nit ki ci première fois bi nga koy def. Mais bu fekkee da ngaa tasewaat ak moom, lan moo gën? Lan nga ko war a wax? Mooy "Nice to see you again", ndax "Nice to meet you" li muy tekki mooy bég naa ci tase ak yow, bég naa ci tase ak yow, kontaan naa ci tase ak yow. Kon soo ko gisaatee, li baax nga ni ko "Nice to see you again, nice to see you again", bég naa ci gisewaat ak yow, bég naa ci gisewaat ak yow. Deuxième njumte li mooy nga naa "Thanks you." "Thanks you", loolu kenn du ko wax. Lan moo tax kenn du ñëw ni "thanks" moo am s noonu ba pare nga teg ci you? Normalul. Kon da ngay wax yii ñëw, bu la ci neex man nga ko wax: "Thanks" kese, jërëjëf. "Thanks", jërëjëf, nga bañ cee teg you. Wala nga ni "thanks" ba pare teg ci aw tur, ni ki "Thanks Assane", jërëjëf Assane. "Thanks Assane", jërëjëf Assane. Wala nga ni "Thank you", jërëjëf. "Thank you", jërëjëf, maa ngi lay sant. Wala nga ni "Thank you for your time, thank you for your time, thank you for your time." Kon daal li ñu bañ mooy nga naa "thanks you". Bàyyi ci xel. Nañ demaat ci beneen mistake, beneen njuumte te mu bokk ci njuumte yu siiw yi, mooy nga ni "I can to swim, I can to swim." Li nga bëgg a wax mooy mën na maa féey. "I can to swim", mën na maa féey, loolu nga bëgg a wax ci anglais. Waaye nag problème am na, parce que normalul nga naa "I can to swim", parce que can ak verbe bi ci topp doo ci dugal to. Yaa ngi dégg? Kon "I can to swim" baaxul. Kenn du wax itam "I can swimming", maanaam verbe bi nga ci dolli ing, baaxul. Muy ing, kenn du ko dolli ci verbe bi nga xam te ni da nga koo te da nga koo andi ginnaaw I can. Li mu bëgg a wax nag ba tey mooy man na maa féey, waaye ba tey wax ji normal agul ci anglais. Lan moo tax kenn du wax "I can to swim"? Baaxul. Kenn du wax "I can swimming", baaxul. Fee to bi moo tax baaxul. Fii itam li tax baaxul mooy ing biñ ci yokk moo tax normalul. Kon lan lan war a wax? "I can swim, I can swim", mën na maa féey. "I can swim", mën na maa féey. Kon li exemple la rek pour nga bàyyi ci xel ba doo ko def ci yeneen yi. Bul wax "I can to", "I can to" kenn du ko wax. Danga naa "I can" rek, indi sa verbe, maanaam wax li nga man.
Ni ki "I can swim." I can swim. Yow mi may seetaan, can you swim? Loolu ab laaj la, tontu ma ci commentaire yi. Nan dem ci beneen mistake, muy quatrième bi, mooy exemple nga ne "I like a lot it." Nga bëgg a wax daf ma neex lool wala bëgg naa ko lool, comme menn mbir wala genn lekk wala lenn rek, comme ni ñuy waxee ci wolof, bëgg naa ko wala neex na ma. Nga bëgg a wax neex na ma wala bëgg naa ko. Boo ko waxee nii normal, "I like a lot it", normalul, njuumte am na. Lan war a wax kon? Danga naa "I like it a lot." I like it a lot. Kon leen rek moo ko yàq ci kaw, mooy dangaa wax "I like", teg ci "a lot", ba pare soog a indi "it". Dégg nga? Kon da ngay wax "I like", teg ci li nga bëgg, ba pare soog a indi "a lot". Loolu nag exemple la, bu ko def tamit ci yeneen yi. Dégg nga? Da ngay wax "I like", teg ci la la neex wala li nga xamante ni da nga ko bëgg, nga daal di soog a indi "a lot". Ni ki "I like it a lot." Beneen exemple lañ ci amaat, nga daan ni "I like a lot your lessons." I like a lot your lessons. Bëgg a wax sa leçon yi de neex na ma, comme leçon yi may def. Nga bëgg a wax Chérif wala Kaay Làkk Anglais, sa leçon yi de neex na ma lool, maanaam bëgg naa ko. Loolu la bëgg a wax, waaye problème dafa am. I like a lot your lessons. Li ma la waxoon rek ci exemple bi jiitu, da ngay wax "I like", teg ci li nga bëgg, ba pare soog a indi "a lot". Kon phrase bi li tax jaarut yoon, dafa wax "I like", teg ci "a lot", ba pare soog a indi li mu bëgg, te mooy "your lessons", muy "lessons". Kon dafa war na wax phrase bi: "I like your lessons a lot." Sa leçon yi daal dama ko bëgg lool. A lot mooy tekki lool. I like your lessons a lot. I like your lessons a lot. Sa leçon yi daf ma neex lool, dama bëgg sa leçon yi lool. Kon "I like", nga teg ci li nga bëgg, soog a andi "a lot". Nga bañ a wax "I like", teg ci "a lot", soog cee teg li nga bëgg, comme "I like a lot your lessons". Ok, bul wax tamit lii. Beneen exemple la, dama bëgg mu leer nañ ci sa bopp. I like a lot the book. I like a lot the book. I like a lot the book. Maanaam téere bi daf ma neex lool, maanaam dama ko bëgg lool. Loolu la bëgg a wax, waaye problème dafa am ci kaw. Lan la war na wax? I like the book a lot. Lan moo tax? Danga naa "I like", teg ci li nga bëgg wala li la neex, ba pare nga daal di mujje "a lot", te "a lot" mooy tekki lool. Kon I like the book a lot, téere bi daf ma neex lool wala dama ko bëgg lool. Dégg nga? Mais nag warning, attention, dañ lay bàyyiloo xel. Bu nee "like" plus "a lot" plus "of", yaa ngi dégg, "a lot of" plus something, bu baa li muy tekki quantity, bu baa quantité lay wane. Loolu bokkul ak lee ñuy wax fële ci kaw. Waaw, like plus a lot of. A lot of bokkul ak a lot bële. Fee amul of, mooy liñ la exemple yi ñu andi leen léegi, amul of. Bu fekkee nag dañ ni like a lot of something, booba quantité lay tegtale. Comme nga ni "I like a lot of milk in my coffee", maanaam bëgg naa daal café gu bari, bëgg naa meew mu bari ci sama café gi, maanaam bëgg naa ñu defal ma meew mu bari ci sama café gi. Kon bokkul ak exemple yi lu ñu doon wax, pour nga bañ a jaxasoo. Dégg nga ni "I like a lot of" waruñu ko wax, dañoo war a ñëw rek indi milk Soog a ñëw. Déedéet, fii quantité lay tegtale, fee nag lool lay tegtale. Waaw, I like a lot of milk in my coffee. Bëgg naa lan? Bëgg naa meew mu bari ci sama café gi. Kon loolu quantité lay tegtale. Ok, nan dem ci cinquième mistake bi. Mooy ban? You speak very well English. Lan la bëgg a wax? Yow de da ngay làkk anglais bu baax. Loolu la bëgg a wax ci wolof. Mais nag ni mu ko waxee ci anglais, njuumte dafa am. Waaw, loolu nag li ko waral mooy adverbe bi, fi mu ko teg la ko war a teg. Lan mooy adverbe bi? Mooy very well googu. Very well, fi mu ko teg moo normalul. Mais li mu bëgg a wax mooy, te buñ ko organiser danañ am liñ traduire léegi ci wolof, te mooy da ngay làkk anglais bu baax. Kon lan la war a wax? Dafa war ni you speak English very well. You speak English very well. Maanaam very well da nga koy def ci jeexantali wax ji, da nga koy def ci jeexantal wax ji, dégg nga? Mais mu bañ a nekk ci après speak, dégg nga? Kon bul wax mukk nit ki naa ko "You speak very well English." Déedéet, danga naa ko "You speak English very well. You speak English very well." Yow daal ku mën a làkk anglais nga, wala ni ngay làkke anglais dafa neex, anglais yu leen nañ ngay làkk. Kon you speak English very well. Beneen exemple nga daan ni he plays very well football. He plays very well football. Baaxul. Lan moo tax baaxul? Waxoon nañ la léegi ni la very well da nga koy indi ci jeexantalu phrase bi, maanaam ci jeexantalu wax ji, foofu nga koy indi, dégg nga? Kon dan naa he plays football very well. Li mu tekki nag mooy yow ku mën a, wala moom ku mën a football la, dégg nga? Ku mën a football la, loolu rek lay tekki ci wolof. He plays football very well. Ku mën a football la, ku ay ci football la, ku mën a football la, loolu rek lay tekki. Mais nag bi ci kaw normalul, ndax da nga ni he plays very well daal ci toog a soog a teg football, te nee nañ la very well andi ko ci jeexantalu phrase bi, ci jeexantalu wax ji. Yaakaar naa loolu leer na. Kon li normal, he plays football very well, dégg. Dañuy demaat ci laneen njuumte mu bokk ci njuumte yu siiw yi aussi, muy exemple nga ni one of my friend is a doctor. Lim bëgg a wax ci wolof mooy kenn ci sama xarit yi ab docteur la. Kenn ci sama xarit yi ab docteur la, loolu la bëgg a wax. Waaye normal njuumte dafa am. Lan moo tax? Dafa war na wax one of my friends is a doctor. Lan ngay seetlu? Friend ci kaw defu ci s, defu ci dara. Yaa ngi dégg? Te boo nee one of, tur wa nga ciy teg da nga koy def pluriel, maanaam day nekk mbooloo. Boo ne kenn ci sama xarit yi ba pare ñëw bëgg a wax kenn ci sama xarit, day xaw a doy waar, loolu mënul nekk, dégg nga? Kon boo ne kenn, yaa ngi dégg, kenn déjà bu ñu waxee kenn ci nangam rek, ci mbooloo lañ ko jële. Kon li nga ci war a teg dafa war a nekk luy tegtale mbooloo. Boo ne one of my friends mooy tegtale mbooloo, friends mooy ay xarit. Boo ne one of my friend, dafay mel nga naa kenn ci sama xarit, te loolu jaar yoon, normalul. Li mu bëgg a wax nag mooy kenn ci sama xarit yi ab docteur la. Kon bi normal mooy one of my friends is a doctor. Kenn ci sama xarit yi ab docteur la. Lan mooy règle bi? Boo ne one of plus plural noun, maanaam one of nga daal ci dolli lan? Plural noun, nga dolli ci tur woo xamante ni mbooloo lay tegtale, tegtalewul benn wala lenn. Boobaa nii ngay def: one of your, gis nga ba tey njuumte mooy amaat foofu bu ñu waxee one of your neighbor is dead. Kenn ci sa maanaam dëkkandoo yi dafa faatu. Loolu la bëgg a wax, mais ba tey normalul. Lan moo tax normalul? Neighbor foofu dañ ko war na def lan? Pluriel la war na nekk. Dafa war na wax "One of your neighbors is dead." Kenn ci sa dëkkandoo yi dafa faatu. One of your neighbors is dead. Kenn ci sa dëkkandoo yi dafa faatu. Kon saa boo amee one of, lan nga ci teg? Tur wa nga ci teg, da ngay fexe mu nekk tur wuy tegtale mbooloo, mu bañ a nekk benn, comme ni ki "One of your neighbors is dead." Ne nga one of, kon li nga ci teg muy tur, muy neighbors, dafa nekk lan? Pluriel, maanaam mbooloo. Waaw, nañ demaat ci baneen, muy septième bi. A 7 years old boy came to me. Lim bëgg a wax mooy xale buy am lan? Xale bu góor buy am 7 at ñëw na fi man. Xale buy am 7 at ñëwoon na fi man. Came, dégg nga, passé bi la. A 7 years old boy came to me. Xale buy am lan? Buy am, nee na, 7 at ñëwoon na fi man. Loolu la bëgg a wax, mais normalul. Leen moo tax normalul mooy dafa war na wax a seven, yaa ngi dégg, year old boy came to me. Lii la ñuy woowee compound noun. Compound noun si la bokk, yaa ngi dégg, mooy comme ni ñu ko toftalee nii: xale buy am 7 at ñëw na ci man. Kon boobaa year doo ci dolli s, kenn du wax years, year ngay wax, dégg nga. Xale buy am 7 at, a 7 years old boy came to me. Xale buy am 7 at ñëw na fi man. Loolu moo normal. Li ci kaw normal. Lan moo tax? Mooy year daf caa dolli ab s te waru ci woon a dolli s, dégg nga. Boo nee nag "He is 7 years old", "He is 7 years old", bu boobaa 7 years old baax na, ndax da ngeen he is, yaa ngi dégg. Léegi nag da ko jël comme aw tur noonu rek, e la wax te seven daal di yeggale. Boo nee "He is 7 years old", baax na. Te tamit loolu noonu lañ koy defee. Soo ñu ñëw naa "He is 7 year old", loolu boobaa du normal. Baneen njuumte wala laneen njuumte mooy "I am going to home". I am going to home. I am going to home. I am going to home. Loolu jaar ci yoon. Li mu bëgg a wax nag mooy maa ngi dem kër ga. I am going to home normalul. Lan moo tax? To bi waroo ko woon a andi. Kon li nga war na wax mooy "I am going home". I am going home, parce que dañ la home adverbe la fii. Waaw, li ñuy wax adverbe moom la fi, dégg nga. Comme ni nga naa here, ni nga naa there, noonu la fa demee. Kon kenn du wax "I am going to home", mais da nga na "I am going home". Alright, est-ce que yaa ngi ci bàyyi xel? Ok, bokkul ak itam nga na "Are you going to the market?" Are you going to the market? Yaa ngi dégg, "Are you going to the market?" Ndax ca marché ba nga jëm? Loolu bokkul itam ak liñ la wax léegi, muy "I am going to home". Baneen mistake te mooy exemple nga ni "Wait me here, please." Lim bëgg a wax ci wolof mooy xaar ma fii, maa ngi lay ñaan nga xaar ma fii, s'il te plaît xaar ma fii, s'il vous plaît xaar ma fii. Wait, yaa ngi dégg, "Wait me here, please", jàpp ci nga xaar ma fii. Loolu la bëgg a wax, mais njuumte dafa am. Fan la njuumte li nekk? Dafa war na wax "Wait for me here, please." Kon wait for lay àndal. Wait for, wait for me, please. Wait for me here, please. Xaar ma fii, dégg nga. Wait for me here, please. Kon wait soo ko àndeetee, li ngay xaar wala ki ngay xaar Da ngay doxale sa diggante ak moom lan? For ni ki "Wait for me here, please." Ok, ñu demaat ci 11e bi, te mooy mu ne exemple "I have 35 years old." Lan la bëgg a wax? Moom dafa traduire. Waaw, lii nag mooy traduction comme li ñuy wax ci wolof, am naa 35 at. Mais anglais du wax am naa. Anglais dafay mel ne danaa nekk na, mais nag li mu tekki mooy am naa rek. Waaw, làkk bu nekk dafa am waxinam léeg-léeg, moo tax traduction di xaw a doy waar, dégg nga? "I have 35 years old", am na 35 at. Normalul, parce que have bi mu utiliser, anglais du ko defee noonu. Lan la war na wax? "I am 35 years old", loolu la war na wax. Muy tekki maa ngi nekk, dama bëgg mu gën a des ci xel, maa ngi nekk 35 at. Mais li mu tekki mooy am na 35 at. Loolu lay tekki. Soo koy tekki da nga naa "I am 35 years old", maanaam am na 35 at. Su la neexee itam man ngaa bañ a indi years old, nga ñëw daan ni "I am 35". "I am 35", maanaam am na 35 at. Leen rek la ñuy bañ nga wax ko mooy "I have". Loolu moom bu ko wax mukk. Waaw, kon daal ci kaw gàttal, su fekkee da ngay wax say at ci anglais, jëfandikool verbe bi di to be, muy tekki nekk. Boobaa ngay moom ngay jëfandikoo, mu daal di lay mën a jox am naa nangami at ci làkku anglais. Nañ demaat ci baneen mistake, muy 12e bi: "It was a funny party." "It was a funny party", lim bëgg a wax ci wolof mooy nekkoon na feet gu neex. Feet bu neex la woon, nekkoon na feet bu neex. "It was a funny party", loolu la bëgg a wax. Mais problème dafa am, njuumte li mooy funny gi mu wax, ndax funny tekkiwul lu neex. Funny tekkiwul lu neex. Kon lan la war na wax? "It was a fun party." "It was a fun party", maanaam nekkoon na feet gu neex. Fun mooy tekki lu neex. Funny tekkiwul lu neex. Lan lay tekki? Mooy lu xoromu. Lu xorom moom la naa lan? Funny, lu xorom wala ku xoromu, dégg nga? Ok, lu xorom wala ku xoromu. "I had a funny day", loolu tam njuumte la. Nga bëgg a wax yee amoon naa bis bu neex. Waaw, am naa bis bu neex, yaa ngi dégg? Journée, sama journée neexoon naa rek lay tekki. Loolu la bëgg a wax. Mais funny gi mu utilisé moo normalul, parce que nee naa la funny lu xoromu lay tekki. Kon bul wax "I had a funny day", njuumte la. Li nga waroon a wax mooy "I had a fun day." "I had a fun day", maanaam amoon naa bis bu neex, wala sama journée daal neexoon na, sama journée neexoon na. "I bought it in the internet." "I bought it in the internet", lan lay tekki? Li mu bëgg a wax ci wolof mooy ci internet bi laa ko jëndee. "I bought it in the internet" wala in the internet. Bu dee américain yi dinañ ko lire ba tey internet, mel ni ko dagg tee bi, dégg nga? "I bought it in the internet", li mu bëgg a wax mooy ci internet bi laa ko jëndee. Mais njuumte dafay am, parce que in the internet gi mu wax moo normal, in the internet. Kon lan la war na wax?
Mën ngaa jëfandikoo ñaari phrase yi yépp. I bought it online. Ba tey ci internet bi laa ko jëndee lay teg. I bought it online. Man di ci internet bi laa ko jëndee. Bought nag passé la, dégg nga? Buy, bought, bought. I bought it online. Maa ngi ko jëndee ci internet bi. Wala nga ni I bought it on the internet. I bought it on the internet. Maa ngi ko jëndee ci internet bi. Dégg nga, on the internet la ñuy wax, mais kenn du wax in the internet. Kon loolu na nga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sooy wax ci internet bi, neel on the internet au lieu que nga naa in the internet. Ok, nan demaat ci baneen njuumte wala baneen mistake, te mooy I did a mistake. Dangaa bëgg a wax def naa njuumte, waaye ñaari njuumte nga def. Dangaa def njuumte ba pare bëgg a xam le ni def nga njuumte, far defaat njuumte. Lan moo tax kenn di wax "I did a mistake"? Lan war a wax? I made a mistake. Dégg nga, I made a mistake. Kon doo jëfandikoo do ci mistake, mais make nga jëfandikoo ci mistake. Dégg nga, I made, def naa, a mistake, njuumte. Kon ci làkku anglais kenn du jëfandikoo do, malgré do dafay tekki def, mais anglais lan lay jëfandikoo? Make lay jëfandikoo, daal di ci teg mistake. Mi ki I made, made passé la. I made a mistake, def naa njuumte. I made a mistake, def naa njuumte. Ok, baneen mistake bokk ci siiw lool, te mooy "One of you are going to get hurt." Lim bëgg a wax ci wolof mooy kenn ci yéen de dina am gaañu gaañu, maanaam dinañ ko gaañ. One of you are going to get hurt. Kenn ci yéen dina am ab gaañu gaañu, wala kenn ci yéen dinañ ko gaañ. Lan moo tax phrase bi normalul? Dafa war na wax "One of you is going to get hurt." One of you is going to get hurt. Kenn ci yéen dina am, dinañ ko gaañ. Kenn ci yéen dinañ ko gaañ. Yaa ngi dégg? Dina am ay gaañu gaañ, ça veut dire que dinañ ko gaañ. Yaa ngi dégg? Kon are gi mu utilisé foofu moo baaxul. One of you ba pare daal ni are. Kenn ci yéen, kenn la wax de. Kon kenn googu ngay topp. Te bu dee kenn, is la ñuy wax. Kenn, kenn, kenn du ci wax are. He is la ñuy wax. Yaa ngi dégg? He is la ñuy wax, kenn du wax he are. Kon da nga naa "One of you is going to get hurt." Kenn ci yéen dinañ ko gaañ. Kenn ci yéen dina lor wala dinañ ko gaañ. Dégg nga, one of you ngay wax, is, is nga utiliser, nga bañ a wax are, parce que kenn la ñuy wax, kenn lañ jële ci mbooloo. Kon bul topp mbooloo mën a are, ndax kenn lan wax, kenn dong moo ci gaañ, ñeneen ñu dun gaañu. Kon kenn kooku ngay topp ni is, parce que kenn, kenn du wax are, mais kenn is la ñuy wax. Mbokk yi, fii la ñuy yam ak yéen, di leen fàttali rek ni leçon bi des na, incha Allahu rabbi, des na part number 2, maanaam partie numéro 2. Dañ ko indi ci beneen vidéo, incha Allahu rabbi, ndax common speaking mistakes dafa nekk lu ama am solo te mata bàyyi xel, ndax dina la dimbali ngay gën a am confiance sooy làkk, te sooy làkk aussi mu gën a neex, gën a mucc ci ayib. Kaay Làkk Anglais ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ba beneen yoon. Goodbye.